Seen ànd ak seen kóolute ci Télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. La ca gën a fës, Bruno Metsu génn àdduna, moom mi yoroon sunu gaynde yi ci jamono yi 2002, bàyyi fi wayu rafet. Dafa faatu moom nag, li nga xam ne ko faat ay cancer yoo xam ne moom la amoon. Loolee tax na njiitu réew mi fas yéene génne ab communiqué. Nes tuut di ngeen dégg ci xibaar yi Abou Abel Thiam. Tabaski 2013, ñenn ci julliti Sénégal ñoom nag màggal nañu ko tey ji ci talaata ji fële ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Imaamu jàkka ja wax na ci xutbaam li nga xam ne mooy tabaski gi, ñaawlu it féewaloo gi ak kenn ku ne na nga koy defalee sa bopp. Tabaski ba tey la ñu des, njiitu réew mi Macky Sall dem na ci bërëb yi nuy jaayee xar. Li mu ci jublu woon nag mooy xool fan la xar yi mel ak ñi nga xam ne mooy njëkk yi fan la toll. Moom njiitu réew mi ba mu àggee jënd na ñaari xar, ba ca gën a cher ñu ngi ko dukkee ñu ne 62,000. Ñu des ak njiitu réew mi, mu xam le ne yëgut daan yi nga xam ne moom la ñu tekki di Cheikh Diop Jonn. Cheikh Diop Diop ci fàttali moom nag dafa sampoon ndëndam rek ci mbir Moustapha Niass ca boppu Assemblée nationale. Macky Sall ni mbir mi dina ko gën a saytuwaat ba mu gën a leer. Yaatal gi nes tuut la. Dalee nag jàmm, xibaaru diggu bëccëg gi ñu doore ko ak xew-xew bu tiis. Suba ba tey ñu koy wax fii ci Sénégal, Bruno Metsu génn àdduna. Moom Bruno Metsu, ku ko xam-xam li mu def ci football bu Sénégal ak fa mu yóbbu sunu gaynde yi ci atum 2002. Bu leen fàttali ko final Coupe d'Afrique des Nations ca Mali ak it fa nga xamante ne moom mooy Coupe du monde, mu yóbbu woon sunu gaynde yi ba quart de finale. Moom Bruno Metsu ñàkk bakkanam, ñu ne dafa amoon ay cancer yooyu moo ko sonal ba mujj mu ñàkk bakkanam. Loolee tax na nag ñu xamle ne njiitu réew mi nes tuut dina génne ab communiqué, dina wax ñu sant ñu génne ab communiqué ci lu soxal mbirum Bruno Metsu ak ko faatoom. Abou Abel Thiam nekk ci ligne bi. Abou Abel, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Abou Abel, ni ñu ko waxee, ab communiqué la ñuy waa présidence di waaj a génne. Ñu bëggoon xam lan ngeen tënk ci biir communiqué boobee.
Waaw, communiqué boobu génn na depuis bi ñu déggee nouvelle bi. Président de la République, bi mu déggee génn àddina kii di Bruno Metsu, daf ko tiislu, naqarlu ko. Dëgg la, nit ku nekk di nga génn àddina, waaye ku mel ni Bruno Metsu ak li mu njëriñ bi mu amaloon Sénégal, bu génnee àddina laaj na président de la République, njiitu réew mi, génne baatam, baatu réew mi, maanaam jaale njabootu Bruno Metsu ci soxnaam bi ñuy wax Viviane Metsu, jaale ay doomam, jaale sportif yëpp, jaale nation bi yëpp, parce que Bruno Metsu français la woon gaa, waaye dafa jël boppam jox ko Sénégal, dafa jël boppam def ko sénégalais, noonu nag sénégalais bu am njëriñ ci biiri sénégalais. Bu ñu seetloo suñu histoire football, moom mooy ki nga xam ne moo def jaloore bu gën a rëy bu équipe nationale de football def ba fi mu nekk nii. Moom moo ñu yóbbu finale Coupe d'Afrique des Nations ci Bamako en 2002, moom moo ñu yóbbu quart de finale Coupe du monde de football ci Corée ak ci Japon. Mu di lu am solo, mu di ay page glorieuse ni ñu koy waxee ci tubaab, yoo xam ne ni fi mu ba fi ñu toll nii moo gën a rëy ci li football sénégalais daal di def. Mu boole ci aussi am cofeel bu rëy ci réew mi, parce que ay entraîneurs yu bëri jaar nañ fi, waaye ku mel ni Bruno Metsu ci bëgg Sénégal, bëgg sénégalais yi, bëgg nekk sénégalais, amul kenn ku ko ci ku toll ni moom. Moo tax ñu ngi koy jaal président de la République ci turu askan wi yëpp, di ko jaal d'abord askan wi, di ko jaal sportif yi, di ko jaal équipe bu mag bu Sénégal bu 2002 bi nga xam ne defoon na fi jaloore yu rëy, di ko jaal mbokkam, maanaam soxnaam ak ci doomam.
Abou Abel, nga nekkoon taskatu xibaar daan yëngu ci lu ni mel atum 2002, Bruno Metsu ak jaloore ni nga ko waxee, yow ci sa wàllu bopp lan nga jàpp ci épopée boobile?
Maa ngi fàttaliku d'abord ne ci épopée boobu bi Bruno Metsu jëlee équipe nationale de football, defagul woon sax ay résultats, mais dafa commencé def li ñuy wax le tour de rédaction. Boobu maa ngi Walfadjri, ñu accueillir ko foofu, mu nekk l'invité de la rédaction. Waaye ci bi mu ñëwee, marqué nañu trop ñun ñi nga xam ne ñoo ko accueilliroon, interviewé ko, ci ay kàddoom, ci ñemeem, ci dëggoom ak gëm boppam. Maanaam gëm boppam boobu moom la transmettre Sunu xale yi nga xam ne ñoom la yoroon ci boobu, ñu daal di gëm seen bopp, gëm li ñu nekk, gëm ne loo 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 jombalul sa bopp rek jomb la. Bruno Metsu boobu laay retenir ci suñu salle de rédaction ci Walfadjri ci Sacré-Cœur. Ñu war ko nekk à peu près une douzaine de journalistes ñuy wax ak moom, ñi nekk ay spécialistes sport, waaye ñi gën a nekk ci affaire politique wala affaire économie, ku ci nekk di ci indi sa xalaat. Waaye bi mu fa génnee, woy wu rafet la fa bàyyi. Maa ngi rappelé wu aussi Bruno Metsu ci suñu mbokk ñiy bëgg football di ci xool. Li ñu remarqué ci moom mooy am pas-pas ci boppam, gëm boppam, maanaam ñeme lu muy def. Boo seetloo ci ay classement sax, xam nga personnalité wu nit day transféré wu, day feeñ ci li muy jëf. Boo seetloo boobu, joueur yi muy jël ak li mu leen di xelal muy màcc ci biir terrain bi, da ngay xam ni kii ku gëm boppam la, ku gëmoon Sénégal la aussi, ku bëggoon Sénégal trop trop trop. Vraiment ñu ngi koy jaale, muy perte bu mag, mu ñuy bàyyi souvenir yu rafet, souvenir am ci ligne de touche bi, sol costume, sol t-shirt bu weex ak karaw gi, ndeysaan. Mu di nit ku amoon fayda, ku amoon ku jekkoon aussi ci nekk entraîneur te ñeme woon li muy def. Ñu ngi koy ñaanal. Su mu ne nii nag, autorité wu état bi ak waa sport bi ñu ngi xool nan la ñuy mën a def pour rendre ko hommage.
Abou Abel Thiam, ñu koy jaajëfal. Ñu des ba tey ak faatuk Bruno Metsu. Gannaaw Abou Abel Thiam, keneen yëkkati seede bu rafet jëmale ko ci Bruno Metsu ak muy wuyoo di El Hadji Malick Sy Souris. Moom nag, jamono 2002, bu leen fàttali ko, moo jiite woon Fédération sénégalaise bu football. Dañu koy teewlu ci ndimbalul waa RFM. Du ñàkk ñu dellu siwaat ci ñeneen xibaar ñu may xamal ne loolee jàppandiwul. Ñu des ba tey ak faatuk Bruno Metsu, ñeneen it yëkkati seeni kaddu. Charles Faye bokk na ca, nekk directeur bu GFM. Moom nag yëkkati na ci ay kaddu, du ñàkk ñu dellu siwaat ci, muy ab pàcc bu yaa bu ñu leen jagleel ci xibaar yi. Loolee nag mi ngi soxal faatuk Bruno Metsu. Nes tuut daañ ci dikkaat. Ñu wax ci leneen. Njiitu réew mi Macky Sall yëkkati ay kàddu ne nag lu aju ci mbirum Cheikh Diop Dione ak daan ya ñu ko teg ca Assemblée nationale, Macky Sall ne daan yooyee yëgu ko, lu mu ci mën a am dina yëraat mbir mi, xool ko bu baax a baax. Ci fàttali, Cheikh Diop Dione dafa sampoon dëndëm, fa seen woon a wuutu Moustapha Niass ca boppu Assemblée nationale. Dañu koy teewlu moom njiitu réew mi, ay kàddoom ñu ko taataan Khalifa Jaxate Adia Talla. Mu mel ne it boobee jàppandiwul, daa mel ni machine yi dafa am ay jafe-jafe. Ñu wax ci wàllum tabaski gi ak waajtaay yi fi mu ne nii. Ku nekk nag xam na ne ku ne da ngay wuti xar, ay borom kër yu bëri, bokk na ca njiitu réew mi Macky Sall. Moom Macky Sall nag, li ko taxoon a jóg rek mooy xool mbirum xar yi fan la ñu tollu jamono ji ak njëkk yi ak lu ni mel. Bu mu yeggee jënd ñaari xar ba ca gën a cher, mu ne dikke na ko 62,000. Dañ ci ànd ak Adia Talla Khalifa Jaxate.
Macky Sall ni bépp Sénégalais gis ko muy waxaale xar. Njiitu réew Macky Sall ni bépp Sénégalais gis ko muy waxaale xar du lu ñuy faral di gis. Jënd rek mooy xar buy jal 60,000 ak beneen bu ko wees bu ko yees.
Xar yi ma gis fii daal ay xar la yoo xamante ni daanaka ñi seen loxo jot seen ginnaaw rek laa jàpp ni ñoom ñoo ci mën a jot. Moo tax bu ma jógee fii bëgg naa dem xoolaat beneen daral boo xamante ni xar yeen fay jaay seeni njëkk, Sénégalais yi dinañ ci mën a jot.
Les problèmes que vivent les éleveurs. Ci geste boobu njiitu réew mi def, li ko sabablu rek mooy symboliser Sénégalais ji néew doole ji ak ki nga xamante ni mënul na ko boppam.
Là, c'est un modèle qu'il faut encourager.
Fii nag ay xar la yoo xamante ni daanaka seeni raas wuute nan te bari, ba tax na daal maa ngi ñaax ñii di sàmmkat yi ñu gën cee farlu.
Macky Sall profité waale ci ngir xool melokaanu béréb yi ñuy jaayee xar yi, mu ciy rafetlu.
D'abord, je voulais véritablement voir
Le marché du.
Waaw, li may leeral rek mooy amoon naa yéene sax ànd ak sama ministre de l'élevage mu wër daral yu bari fii ci Sénégal, wante comme sama agenda mayuma ma am jot googu, moo taxoon rek ñu daal di génn ngir ñëw xool fii xar yoo xamante ni dinañ ko mën a jënd. Li ma gis nag mooy xar yi wuute nan ak seen melokaan tamit, muy lu may rafetlu.
Spéciaux qui font de l'amélioration de la race.
Yenn jaaykatu xar yi ci zone B ak Liberté 6 rafetlu nañu ñëw bi njiitu réew mi ñëw te bett leen ci béréb yi, ànd ci ak ministre bi yor wàllu càmm gi ak délégation. Ñuy ñaan rek njiitu réew bi mën a wéyal li ñu mel.
Adia Talla, ñu lay jaajëfal. Ni ngeen ko xamee, bopp xibaar yi noonu lañ ko waxe woon. Tey ji nag ñu bëri ci julliti Sénégal di pàcc bu am solo. Ñoom nag bi nu xëyee julli nañ tey ji ci talaata ji fële ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ki nga xam ne moom mooy imam ba ñaawlu féewaloo gi ñu nemmeeku. Féewaloo googee nag mu ne mi ngi am maanaam ci ñaari tabaski. Ñu wax ba tey ci leneen, tabaski googee nag ñu bëri ci doomu Sénégal yi nag dañuy dem fële ca diwaanu Ziguinchor, maanaam Casamance. Li ñu bëgg nag mooy fexe ba toog foofee ci seen weti mbokk, fu ci mel ni nag Kër Ayib. Léeg-léeg nag jàll day doon jafe-jafe, ba tax sax ñu bëri dañuy am ak njàqare, ragal tabaski fekk leen foofu. Lee ñu wax ci leneen la xewoon ca pencum ndawi réew ma. Cheikh Diop Jonn nekk député Benno Bokk Yaakaar, sampoon ndëndëm, fas yéene woon a wuutu Moustapha Niass ca boppu Assemblée nationale. Gannaaw ba ñu teg ko ay daan, njiitu réew mi Macky Sall ne daan yooyu lee moom yëgu ko benn yoon. Mu ne lu ci mën a am dina ko xool bu baax. Dañu koy teewlu, président de la République, ay kàddoom ni ko taataan Adia Talla Khalifa Diakhaté.
C'est vous qui me l'apprenez.
Vous n'êtes pas au courant?
Mbir mi de yow yaa ma ko yëgal, kenn waru ko àcc te nga xamante ni waxuñu ma ko. Xam nga assemblée moom am na nu muy doxee, bureau bi tamit am na nu muy doxee. Man nag su ma waxee ci turu APR laay waxee. Parti bi jëlagu ci benn dogal, wante nag bu fekkente ne dogal war na ci am rek, dinañ ko jël fan yi di ñëw.
On verra toutes ces questions après.
Jàpp leen CNN ak Multi Choice Africa, ñoom nag dañu amal ab concours. Ba ñu ngi ko jëmale ci taskatu xibaar yi fekk baax fii ci diwaanu Afrique. Ren ji nag moo nekkoon fukkeel bi yoon ñu koy amal. Afrique du Sud nag ca concours boobu li daal moom moo jël raw gàddu ga, waaye suñu naataango Ibrahima Benjamin Diagne bokk na ca nominé. Dañuy teewlu ñañu fa teewaloon, Alhaji Assane Gueye, Amady Biagui.
Jongante bi CNN ak MultiChoice Africa di faral di amal at mu ne jagleel ko journaliste Afrique, ren nag Afrique du Sud moo jël raaye gi ak ñaar ci doomam ndax seen gëstu yu am solo ñeel ko wàllum njàng tolluwaay foofu ca ñoom. Ibrahima Benjamin Diagne bu groupe Futurs Médias moom xaw tuut mu daal di gàddu raaye bi ci catégorie information générale ci jongante bi doxoon diggam ak Axel Michael Cheni bu Île Maurice, waaye doomu Maurice bi moo jël ndam li, waaye terewul xaaju poñ rek moo dox seen diggante. Moo waral Amadou Mokhtar Ba, kenn ci jury bi, jàpp ne liggéeyu Benjamin Diagne bu ànd ak qualité la, waral sax jury bi daal di ko baaxee mention spéciale.
Man en tant que sénégalais dama moon mbette pour gis si benn sénégalais mu nekk si présent, parce que du chaque année la ñuy am ay sénégalais, du chaque année la ñuy am ay francophone, daf si dolli si cette année sénégalais. Donc liggéeyu Benjamin Ibrahim Benjamin Diagne si liggéeyu rajo bu mu def between entre Dakar ak Bamako, liggéey bu rafet la, liggéey bu baax a baax a baax la. Sooy def concours nag, si concours bi mu nekk nit ñu bari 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 bari, 1400 comme ñu ma waxee, ñu am si ñu tànn si 20 ñu nga xam ne ñooy finalistes yi. Si 20 yooyu ñu tànn si ay 10, moom bokk na si loolu. Diggante moom Benjamin ak kii gagné si catégorie am, benn point la. Kon lu ma mun a wax mooy moom en tant que sénégalais, félicité ko, félicité tamit Futurs Médias, ñoom Mamoudou, ñoom Youssou, ñoom ñëpp ñu ngi def liggéey bu am solo.
Ci xew wi nag am na fa yeneen i raay yu ñu fa joxee, lu ci mel ni wàllu prix environnement ak wàllu culture. Jean-Paul Geroir, rédacteur en chef ci France Télévisions, gis ne ñoom seen ab liggéey, ñoom jury bi, yombul woon ndax dañ doon tànn ci sujet yoo xamante ni bu ca gën a xereñ sa morom nga ne bi. Benjamin Diagne moom jàppul ne mbetteel la jële ci jongante bi, ndax daanaka dërëm bi génnul gaal gi, doomu Île Maurice bi jël ndam li. Camarade de promotion la ñu amoon na ay bés yi ñu génn seen master ci wàllu management des médias.
Moo ngi mel ni ne man maa ko jël parce que bokk nañ lu bëri, on a partagé ensemble, ñoo ñëwandoo sax donc fii Cape Town, jóge Lille, jóge Cape Town, amandoo suñu diplôme master. Alors donc moom moo tax, et puis ñu bokk lu bëri. Moo ngi mel ni même avant ñuy tàmbalee dañ doon tooñante quoi, naan li ci gën a métti rek mooy dina am kuy gagné, dina am ku perdre. Alors ñu ne, mais entre nous on s'est dit vraiment ku ko ci gagné baax na vraiment. Donc kon mën nañu wax ne dërëm bi génnul gaal gi.
Turu groupe Futurs Médias nag jib na keroog samedi 12 ci weeru octobre 2013 ci salle International Convention Center bu Cape Town. Ca loolee dara warlu ko lu may xereñu Benjamin Diagne. Groupe Futurs Médias nag bàyyiwul benn yoon matuwaay ci ginnaaw, yebal na fay kilifa, bokk na ca Boubacar Ba mi teewaloon ci xew wi directeur général Mamadou Ibra Kane. Moom Boubacar Ba jàpp ne Benjamin Diagne gàddu na raaye bokk ci 27 nominé ca ci njëlbéen ñu nekkoon 1400 candidat. CNN MultiChoice Africa ñoom fukkeel bi yoon ak juróom-ñett ngi ñuy amal xew wu ni mel, ci dara tax ko jóg lu may daal di kañ lii di ak xereñ ci liggéeyu journaliste ci Afrique, waaye fexe ba kàddu Afrique jib ci àddina.
Ibrahima Benjamin Diagne ñu koy njukkal di ko sargal ci concours boobule ak jéego yu rafet ya mu def fële ci concours bi ñu amaloon. Ci fàttali moo nekkoon fukkeelu édition ni mu ko waxee Télévision Futurs Médias. Ci sama kàddu di ko sargal bu baax a baax. Ñu wéy ci li ñu tàmbali woon ci bopp xibaar yi, mu mel ni lu aju ci faatuk Bruno Metsu. Ma leen di xamal sànq ne dañoo am dossier bu yaa bu ñu leen jagleel ci xibaaru diggu bëccëg bi. Keneen ku yëkkati ay kàddu di indi seede yu rafet ci faatu Bruno Metsu di Charles Faye. Charles Faye nag ci yooyee jamono taskatu xibaar la woon, daan yëngu ci wàllu tàggat yaram. Ñu teewlu li nga xam ne moom la indi di ay seede jëmale ko ci ndem si yàlla Bruno Metsu.
Bruno, gannaaw jaloore nit ki, lu mu doon, ku mu doon ak lu mu fi def, lu mu gëm, am fi soxna, gëm fi, am fi kër sali. Dafa doon koo xamante ne Bruno Metsu sénégalais la, doomu suñu doomu ndey, suñu doomu baay la. Sénégal ñàkk na koo xamante ne moo ko yóbbu pour la première fois fu gën a kawe ci histoire footballam. Kon Sénégal ñàkk na ku rëy, ku rëy métit. Bu ñuy wax Bruno, maanaam gannaaw loo xamante ne def na ko fii ci football, jaloore yi lu mu def fii ci football, muy ci Coupe d'Afrique ak Coupe du monde, dafa doon koo xamante ne dafa amoon lu mu gëm, nit ku gëmoon boppam, gëm lu muy def, mën lu muy def, am taxawaay tam ci football bi. Daaw noonu nangu ku si ne ñu ne wala ku ne ñëw fekk ko pour wax ko. Dafa doon koo xamante ne bañkat la. Ñi ñëw nañ ne ko lii ak lii, mu taxaw rek ne ko suma équipe man lii la, ñii ñoo koy football, lii laa gëm te lii laay def. Bruno nga bëgg ko interview sax dafay doo xam fu ngay jaar parce que dafa entier. Bruno dafa doon koo xamante ne c'est benn question, ñaar question, mu arrêté interview bi. Gëm boppam, loolu laa la wax, gëm boppam, doon ku baax, doon ku baax, ku baax la woon. Dañuy wax rek ne Bruno ku baax la woon, bëgg nit, bëgg équipe am, nekk protecteur. Rarement mu gis entraîneur boo xamante ne boo ñëwee di wax ci ay joueur am, mu kii ba tout de suite mooy njëkk a taxaw défendre ay joueur am. Dund nañ fi ay affaires yu doy waar, muy Mali ak fe Mali ak Coupe du monde, wante indémontable, bu ñuy wax daal day taxaw.
Charles Faye yëkkati seede yu rafet. El Hadj Malick Sy Souris it yëkkati na ay seede jëmale ko ci Bruno Metsu. Moom Souris xamoon bu baax a baax Bruno Metsu, lu ko waral atum 2002 moom moo jiite woon fédération sénégalaise bi yëngu ci wàllu football. Mu ne yàgg na ñëw liggéey ñoom ñaar. Dañu koy teewlu ci ndimbalul waa rajo Futurs Médias.
Non, man kay si nouvelle bu ma naqadi laa dégg, mais Yàlla mooy dogal lu ko neex. Moom ñu lay taalibe moom, bu Yàlla dogalee da nga koy nangu, mu neex mu naqadi. Bu ko gën a nangoo sax mooy fi mu gën a naqadi. Li may bu wax rek mooy nit ku maa ko bon, maa ko gis mu tooy ma, ma tànn ko indi ko, Yàlla may ko ndam lu mu am Sénégal ba tey waa Sénégal yëpp di ko jooy. Donc.
Nit ku amoon fulla la, am fayda, xam bu baax nag li muy def, parce que yàgg-yàgg bu xam ku ne xam dama ma xam ni moom ku xam am na fayda moo indi ko Sénégal. Daal li ma mën a wax moom, bu ko indi Sénégal sax dama ko laaj ñaata, mu ne ma président man loolu salaire boo fixé rek man d'accord na. Li ma essentiel mooy na leen ku mel noonu xam nga déjà lay taxaw.
Ñu jeexale ak gëstu bi ñu leen defal jëmale ko ci Bruno Metsu. Bruno Metsu ay jaar-jaaram fii ci Sénégal am solo, ni ngeen ko gisee noonu mu ànd ak Alassane Samba Diop ci question directe. Moom Bruno Metsu yóbbu équipe nationale bu Sénégal fu bëri, ndaxte ci atum diggante atum 2000 ak 2001 ak 2002 ci la yóbbu sunu gaynde, ni ñu ko waxee woon sànq, finale Coupe d'Afrique des Nations, quart de finale Coupe du monde. Tey jii mu dëddu, waaye li mu fi bàyyi di wayu rafet ki dellusiwaat ci ay jaar-jaaram di Abdoul Aziz Kane.
Bii moo doon match dundam, waaye tey dem na. Kii di Bruno Metsu wàññeeku na ci guddi altine 14 jëm talaata 15 octobre 2013. Bruno Metsu nag mu ngi amoon 54 at. Waaye ki yoroon équipe nationale bu Sénégal yóbbaale na ndam, ndax dina des ba faw ci xolu sénégalais yi. Ndax booy xool Sénégalu football ak Sénégal képp, kii di Bruno Metsu daf kaa marqué depuis ba mu defee jaloore bu rëy ak équipe nationale bu Sénégal ci àdduna wërngal këpp ci diggante 2001 ak 2002. Bu des jaloore bi gën a rëy ci wàllu équipe nationale, mu nekk jaloore bu gën a rëy ci footballu équipe nationale. Pourtant ba muy ñëw Sénégal, public bi xamuñu woon bu baax kii di Bruno Metsu. Ndéem sax football na Lille, Valenciennes ak Nice, daal di entraîné tamit Lille, Valenciennes ak Sedan. Waaye Metsu dafa ñëw rek commencé wane boppam, taxawaayam ak tànneefam ci wàllu technique ak tactique ak ni mu doon gérer ay borom bopp yu dëgër, daal di indi ay résultats. Ci moom tamit le joueur yu mel ni Tony Silva, Lamine Diatta, Ferdinand Coly, Habib Beye, Sylvain Ndiaye, Salif Diao, Pape Bouba Diop, Aliou Cissé sol ci bu njëkk maillot équipe nationale bu Sénégal. Gaynde nag commencé def ay jaloore ci éliminatoire CAN ak Coupe du monde 2002, ci poule bu metti bu ñu nekkoon ak Égypte, Maroc ak Algérie. Sénégal fexe ba qualifié si bu njëkk ci Coupe du monde. Ci Coupe d'Afrique ba amee ca Mali ci atum 2002, Sénégal def si jaloore bu rëy, dem ci bu njëkk ci final balaa Cameroun di ko door tir au but. Ca mondial ba amoon ca Corée du Sud ak Japon, Sénégal tolloole ak jaloore ba Cameroun defoon, ndax moo doon benn équipe bu Afrique bu demoon ca quart de finale ba Coupe du monde. Defaale nag match bu kenn dul fàtte ba ñuy dóor France bi jëloon Coupe du monde bi mujj ci match d'ouverture bi. Li gënoon a yéem ci mbir bi mooy doomu France bii di Bruno Metsu moo daan naataangoo yu Zinedine Zidane yi. Mu doon défaite bu metti ci waa France, ñu mujjee def Coupe du monde bu doy waar, toog te premier tour. Waaye mbëggeel bi Metsu amoon ak Sénégal yamul rek ci wàllum sport ak football, demoon na ba ci aada ak cosaan. Li koy wane mooy entraîneur bi sénégalaise bu tudd Viviane la jëloon comme soxna, ñu am ñetti doom. Ba ko ñetti cancer daal di sonalee, Bruno Metsu daa arrêté lépp lu jëm ci wàllu football. Loolu daaw la woon pour, comme ni mu ko daan waxee, jouer match dundam. Match bi nag amul victoire, défaite wala match nul. Benn wax rek a jar a wax: yàlla suuf sedd ci kawam.
C'est vrai que depuis ce temps-là, j'ai parmi les pieds.
Abdoul Aziz Kane, moom Bruno Metsu, yàlla na suuf woyof ci kawam, yàlla xare ko àjjana. Ponk bi mujj xibaar yi di ci yéenekaay yi, dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Assemblée nationale tas na tasar ba fu aw ngàll féete fa. Pap ñu ànd féete jëkk Observateur, téléspectateurs yi xool la fa xew. Cheikh Diop Dione di ki nga xamante ne ji député Benno Bokk Yaakaar la, député APR la, te ba ñuy wutal ki war a wutu Moustapha Niass, Macky Sall ne nañu dem ànd ak Moustapha Niass. Moom mu ne dafa bëgg a wutu Moustapha Niass. Journal bi nañu ay daan gàll na ci ndoddam moom Cheikh Diop Dione député ba. Yéenekaay bi nañu aj nañu ko 3 at yoo xamante ne ji benn ba moom moo nekk ci li nga xam ne moo di wàllu sursis. Yemu ca de, beneen député APR moo di Mame Khary Mbacké mi nga xam ne ne woon day génn ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Journal bi nañu moom it wuutu nañu koo xamante ne ji moom moo koy wuutu fa mu nekkoon. Mame Khary Mbacké, Observateur xëy ñoo xamal ne xamle ne na danañu taxawal beneen groupe parlementaire ci fi nga xamante ne ji moo di ci Assemblée nationale. Assemblée nationale googee Benno Bokk Yaakaar ga fa nekk populaire nañu ma ngay xotteeku, yëf ya tar na jamono ji. Journal bi xëy ko boole ak i nataal. Nataalu kan la? Moustapha Diakhaté, Moustapha Niass, député Mame Khary Mbacké ak ki nga xamante ne ji moo di Cheikh Diop Dione. La Sénégal ne nañu ki di Moustapha Diakhaté mi jiite langue gi ëmb député Benno Bokk Yaakaar.
Yaakaar yi doxinu Doudou Wade dong la doxee, doxinu Doudou Wade ci boppam. Maître Aladji Diouf ci xët u njëkku la Sénégal mu ne yëf yi xàmmewu koog na Pinochet daan doxee. Dogal boobee daanaka mënees nañ koo jàppee dogalu li nga xamante ne ji moom moo di Pinochet. Le Quotidien moom it xëy daal di wàll si ci waar. Weneen journal bu ci dikkat moo di Sud Quotidien. Lam ñu xamal moo di waa Benno Bokk Yaakaar génn nañu jaas ji, tàmbalee dagg ay bopp ñi nga xamante ne ji dañoo nekk ci seen biir, bëgg am weneen doxin. Ñooñee la ñu bëgg a sàkkal pexe, wax ak ñoom, teg leen ci li nga xam ne moo di teggin ak yar bi Assemblée nationale war a doxee. Sud Quotidien moo ñu ko wax. Enquête wax ñu leneen, waaye ba tey ci mbirum Assemblée nationale, moo di lan? Assemblée nationale boobee crise di ay jafe-jafe, cassure di ak féewaloo ku pàccxoo. Yéen a kaay nañu moom moo am ci majorité ba fa mu di député Benno Bokk Yaakaar yi. Enquête wax loole. Walfadjri moom xëy ñu xamal ne lu fa mën di am Moustapha Diakhaté la. Journal bi mu di Walfadjri nañu Moustapha Diakhaté salfaañe na Assemblée nationale, jaxase na ko. Ci gàttal, jël na lii dugal fii, jël fii dugal fii. Assemblée nationale ba jamono ji ci ay jafe-jafe la. Cheikh Diop Dione, journal bi nañ dañ ko suspendre. Député Mame Khary Mbacké, yéenekaay bi ba tey di Walfadjri xëy ñu xamal ne moom génne nañu ko ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, di wut koo xamante ne ji moom moo ko fa war a wut. Pape, ñu dellu ci Observateur, xooli fa li lion qui dort di Macky Sall, njiit réewum Sénégal. Journal bi Observateur xëy ñu xamal loo xamante ne ji Macky Sall xam na ko ci dàq gi ñuy dàq élection locale yi, mu di reporté bi te waxu ko. Loolee lan la, Pape? Observateur yi bu ñu ubbee, téléspectateurs yi kon bu ñu ubbee l'Observateur danañu ko fa fekk. Ñu dem ci Populaire, xooli fa leneen, mu di mbirum Karim Wade mi nga xamante ne ma nga ca kaso ba. Yéene kaay bi ñu démb woolu woon nañu ko ca cour répression enrichissement illicite, moom doomi Abdoulaye Wade ji. Waaye tey ji moom Karim Wade ca lay janoowaat ak ki nga xam ne moom moo di Aliou Ndao. La Sénégal nañu nag jamono ji bu ñu moytuwul tama du leen ëppi buum. Kan ak kan la? Bokk na ci Karim Wade ak kan? Bibo Bourgi, Mamadou Pouye ak Pierre Agbogba. Journal bi nañu ñaareelu mandat dépôt mi ngi leen di yot, génn guñu ci kaso bu Rëbës. Bu ñu xoolee yëf yeeg nan lay demee. Ñu dem ci Libération, xooli fa Karim Wade mi mën a noyyiwaat. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu journal bi, moo di Abdoulaye Wade bàyyi Karim Wade, am na benn lettre boo xam ne jox na ko Karim Wade. Lettre boobee moo nar a sauver kii di Karim Wade. Quotidien ne ko loolee say wax la, lettre ba kay ci boppam moo nar a sànk Karim Wade. Journal bi xëy ci dikk nii muy Le Quotidien, nee na Abdoulaye Wade sànk na doom ja, rey na ko ba mu dee te yëgu ko. Nañu ko yëgandoo ñun ñëpp. Mu di yéene kaay yëngu ci wàllu tàggat yaram, bokk ci sunu lamb, wa sport, stade yéene kaay, ñoom ñëpp ay laaj la ñu xëyee. Doole ko wa sport mi xëy di laaj Mohamed Diamé, capitaine u gaynde yi, ndax dañu ko far war far lakk ñëpp noppalu, ci gàttal ndax dañu ko war a bàyyi dem seeti keneen. Stade yéene kaay xëyil di laaj leneen, moo di lan? Lam njëkkee laaj mooy ndax fi mu nekk ne am nañu droit nag jël suñu xel def ko ci Brésil, ndax am nañu droit rêvé nañu danañ dem ca Coupe du monde ba. Journal beneen bu sampub laaj moo di sunu lamb. Ci wàllu lamb, yéen kaay bi ñu ay mbërë ngi, mu di Balla Gaye 2, Triple S, doomi Double Less, ak kan rakk ja di Sa Thiès, ak ki nga xamante ne moo di Papa Sow. Journal bi nañu ñii yan adversaire la ñuy am, ñan la ñu war a bëreel saison déwén bi. En tout cas jot nañu avance, ku ci jotul avance Aziz Ndiaye, jot nga avance ki nga xam ne moom moo di Gaston Mbengue. Ñu des ba léegi ci sunu lamb ak mbër yaak ni ñuy waajalee suñu seen tabaski. Mbër mu ca nekk xar ma nga xamante ne moom nga bëgg, yéenekaay bi am na mbër yu mu ca dajal laaj leen. Li leer ba leer mooy mbër yi fa seeni xar tàmbalee 20,000 la, fa seeni xar jeexee 800 000 la. Entre 100 000 ba 800 000 moom la seen xarum tabaski di jar ñoom mbër yooyee. Mbër mi mu di Macky Sall, njiit réewum Sénégal, yéenekaay yi xëy ñu xamal ne moom ca dara la dem di waxaale ay xar. Journal bi mu di Enquête wax na ko, Laas wax na ko. Moom Macky Sall ñaata la jëndee xar? Yéenekaay bi dañu jàpp leen 310 000 francs moom la am xaram jar. Ñu dem ci Libération, xooli fa ki nga xamante ne ji moo jara salgar, xooli fa ki nga xamante ne ji moo jara bàyyi xel, mu di Khalifa Ababacar Sall, maire bu diwaanu Ndakaaru. Yéen kaay bi ñu genn wàll milliard la yëkkati jëndal ci xar ñi nga xamante ne ji ay néew ji doole dañ ca fare ci diwaanu Ndakaaru. Lu mu gàtt-gàtt 10,000 njaboot ak juróom Khalifa Sall jox la ne leen xar. Libération tënk wax ji ci bi la kàddu moo di lan? Khalifa Sall toj na fi. Ba suba ak jàmm.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu lay sant di la gërëm. Yéen tamit sant nañu leen, gërëm leen ci teewlu bi. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru diggu bëccëg gi. Tabaski jàmm bu ànd ak mbégte moom la ñuy ñaanal ñi tabaski tey, ñi naka tabaski ëllëg it naka noonu. Jaa ngeen jëf ci teewlu bi.